Di nuyu met ngañ Demba Touré mii toog, ndax maa ngi moom dafa am damay gis sama bopp ci moom. Mooy man damaa jóge ci daara ja ñëw ci àdduna ji di ci wax, moom mu mel ne ku jóge ci njàngum àdduna mi ñëw ci biir daara ji di ci wax. Parce que moom liñ ko naan moytul wax ay aayaake hadis, man it noonu lañ naan ma moytul di citer article yi yoon di ko wax. Waaw, kon yow maa yow ñoo bokk, ma xam naa bu doon garaba ñoo bokk garab gu ñuy naan yow ñoo. Waaw, kon man damay gis sama bopp ci moom, wax dëgg Yàlla. Di nuyu bu baax ki fi waroon a teew te Yàlla dogal nattu nekk ci kawam, muy Cheikh Omar Diagne. Di ko nuyu, di ko màggal, di ko baalu àq, di ko ziar ci bis bi ak jataay bii. Ndax fàttali na ma ko sax moom, daje nañ fi, moom fàttali ma ko ne ma bokk naa ak yow ab conférence ca Tëngéej, nag ma dimbali nang ci ñëw. Ma ne ko incha allah. Fekk ndekete dogal bi nii la ko Yàlla bëggee. Waaye moom loolu lépp rek ñoom niñ koy gisee rek moom nii ma ko waxee ñoo yow. Bu dul woon Yàlla, bu dul woon réew mi, bu dul woon pas-pas, bu dul woon bëgg a defar ak bëgg dëgg, Cheikh Omar Diagne du def benn fan ci kaso, parce que maanaam du jotee kenn dara bañ koy tëj. Saa boo déggee ñu ne defeere nañ Karim Xrum Xax wala Cheikh Omar Diagne, boo leen laajoon lan la jotee ñi ko jàpp, duñ la wax seen mbiri bopp. Kon ñun ñi ñoo tax ñu di leen jàpp. Dégg nga, xam naa sax am na lu mas a jaar ci sama digganteeg moom ci ay coow, waaye loolu sax dafa am njàngat lu ma ko jàngat. Mooy moom dafa bëgg Ousmane Sonko di ko jàppale saahir ak baatin, ma bëgg Sonko di ko jàppale saahir ak baatin. Bi ñuy jotee maak moom, xam na ne man élément Ousmane Sonko la, man xam naa ne moom élément Ousmane Sonko la. Wóor na ko ne li ma doon wax neexut Sonko, man li ma ko doon wax it xam naa ne neexut Sonko, ndax jaay jaar nañ ci suuf ba tàyyi ne ma noppil, ma ne ma bañ. Waaye lu ñu jotale ci tariixaam ak sama tariixa, tariixaam ak sama tariixa. Bu doon jigéen a duñ jote, ma bàyyee ko ko, bu doon xaalisa mu bàyyee ma ko, bu doon place bu ñuy njëkkantee mu bàyyee ma ko. Dara jaralu ma man may egg ak moom foofu, wala may def loo xam ne wóor na ma ne li may def nii neexut Sonko. Moom itam xam naa noonu la mel. Waaye nag ñii wax ne ñii Ousmane Sonko moo leen gënal seen tariixa yi, wala da leen a bëgg a bàyyiloo seen tariixa yi, kon sama xuloo ak Cheikh Omar Diagne doy naw lay. Mooy ñaari njabootam wala ñaari xaritam jàppante nañ ba dëkk bépp di ci dugg ci, parce que seen tariixa la, kii ne jàpp ne ko yow da ngay déranger sama tariixa bi. Waaw, kon bu fekkonte ne nun Ousmane Sonko ci ñàkk a fonk tariixa la ñu jotale, du mas a am ñaari njabootam yu jàppante ndax seen tariixa. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Ousmane Sonko bu àttee ñaari nit ci biir kuréelam, ñu ne luñ jotee, ñu ne ah man ka damaa dégg muy wax loo xam ne damaa defee ne day saboote sama sëriñ. Kon Sonko bàyyiloowul kenn ab sëriñam, te ñi ko ànd tam moom itam ña ngay wéy di fonk sëriñ si, te fonk sëriñ tax sax ñu xam ne ñuy fonkee Ousmane Sonko. Ku amul kilifa du fonk Sonko, ku gëmul dëgg du fonk Sonko, ku gëmul mayu Yàlla du fonk Sonko. Te léegi bi ñu tuddee sëñ Babacar tudd sëñ Touba feeñ na ci jataay bi ne ñun ay membre yi Pastef fa fi nekk, waaye ay taalibe sëñ Babacar Sy. Loolu leer na ci jataay bi, ñëpp gis nañ ko. Kon loolu rek laa doon wax, di ñaanal Cheikh Omar Diagne bu baax, Yàlla dimbali ko. Li may tëje rek mooy réew mi dafa am fu mu toll. Fi mu toll metti na, tàng na, waaye jar na ko. Li tax mu jar ko mooy dafa am benn anglais bu demoon Abu Dhabi, muy Dubaï, fi ngeen di dégg ñu koy wax Dubaï, en 1961. Booba Senghor mooy président Sénégal. 1961 la ku ñuy wax Oliver Mines dem Abu Dhabi. Bu ñu fa jógee mu bind article ne man de dem naa ci dëkk boo xam ne maanaam amuñ luñ lekk lu dul tàndarma, amuñum ndox mu naan, daanaka ndoxum teen la ñuy root di ko teg ci ay sareet di ko séddale. Li ñuy wax ab tëli ñoom xamuñ ko, tabax amu fa, Oto buy daw amu fa, ab école amu fa, ab hôpital bu ñuy fajoo amu fa. Muy Dubai en 1961. Oliver Mines moo ko bind te dafa demoon. Oliver Mines moomu mi ngi gaañu 2019. Maanaam nga xam ne Oliver Mines mi demoon foofu fekk amuñu tëli, amuñu courant, amuñu ndox. Dund na ba fekk ñuy wax ne est-ce que Dubaï nekkul ville bi dàq ci àdduna bi. Kon diggante 1961 ak 2019, lan moo tax Dubaï jóge ci ñàkk lépp, jekki-jekki dab réew yëpp ba raw leen, ba nekk huitième ci réew yi exploité pétrole? Li muy produire moo jël huitième ci àdduna bi, te réew yi mujj a gis seen pétrole lañ bokk. Waaye Yàlla da leen a may ku ñuy wax Awor Fache, moom lañ koy wooyee ñoom, wala Alwalid, mooy suñ baay. Xam nga fii moom da nga naan mu sell meek yu ma xamul, ñi naan la lu tax nga koy wax. Ke ñee nag réew mi ñoo naan baay bi, suñ baay bi. Boo doxee tuuti ci Dubai gis ñu bind tabla def ci fatoom ne kii mooy papa waa réew mi. Lan la leen defal? Mooy dafa jekki-jekki mu gis ne kat Raxsul Xayma, Umul Gaywan, Ajman, Dubai, Abu Dhabi, yii yëpp ay dëkk la, dañoo jege te noppi dëkk comme dañoo jege ba noppi nekk ay nit yoo xam ne population bi dafa ndaw. Mu ne leen nañ leen boole suñ réew yi te boole suñ xol yi, ànd tëgg ko mu nekk menn réew, ñu jéem a xool nan la ñuy dimbalantee pour développer. Ñu tudde ko Émirats arabes unis, muy union bi ñu boolee seen réew yi. Li Yàlla wax ne aljamaatu rahma, saa bu xol yi àndee rek Yàlla du tas seen yaakaar. Yàlla daal di feeñal pétrole ca suuf sa en 1970. Ñu dem jël benn waay ne ko kaay xoolal ñu ba xam am nañ pétrole. Mu ñëw xool ne leen laay fii kay pétrole kese la. Daal di ne nañ ko exploité. Tubaab yi daal ne léegi nag niñ koy defee, mu ne leen déedéet, 60 yéen 40. Ñun waa Dubai 60 la ñuy am. Xoolal ko amul dara. Tubaab bi ñëw bëgg koo nax, dëkkam sax amul école. Mu taxaw ne leen déedéet, pétrole bi ñoo fii la ne, yéen 60 ngeen, 30 40 ngeen ci mën a am, ñun 60 lañ ci mën a am. Ñu tàmbali jël benn bloc di liggéey. 1970 lañ tàmbalee xool pétrole bi. 1974 première entreprise bi exploité pétrole Dubai inauguré na ab kiiwam ci 4 at. Maanaam biñ gisee pétrole bi matul 4 at, moom lijjanti na ba léegi Dubai ñooy produiral seen bopp pétrole. Mu jóge ca boo ñëwee indi entreprise da ngay jël ay doomu réew, daf leen di tànnal position yu ñuy nekk. Mu dem ba mu yàgg sax daanaka léegi Dubai mooy produiral boppam lépp. Soo demee tey yéen ñi ñëpp avant 2000 kenn deewul dëgg turu Dubai. Léegi nag foo tourné ci àdduna bi dañuy defe ne ko demul Dubai demoo fenn. Loolu nag jógewul ci kaw asamaan si wadd fa, jógewul ci kaw suuf si ball fa, daa jékki-jékki maanaam Yàlla bi mu leen mayee pétrole da leen a may Cheikh Shahid Ali Nahyan, mooy buur bu maandu bu leen pareewul a nax. Buur bu maandu bu leen pareewut a nax boobu moo leen jële ci ñàkk indi leen ci koom. Doomi Dubai dañuy wax ne ku dul Muhammad Ali Nahyan ak tàndarma fonkuma la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tàndarma bi ñu amul dara moom lañ daan lekk. Cheikh Seyd Muhammad Ali Nahyan moo ñu jekk woon man ñoo nax te naxunu. Léegi nag li ma bëgg a wax foofu mooy xool leen Yàlla bi mu xamee ne dafay indi pétrole ci dëkk bi, dafa jur, dafa indi Dubai ñu jur benn doomu aadama. Doomu aadama boobu Yàlla xiir ko ci njub, mu maaseeg pétrole bi, mu maaseeg pétrole bi. Bi mu demee ba màgg ba mën a utiliser xelam, Yàlla ballal pétrole bi teg ko ci loxoom mu doxal ko. Wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi rizquha. Yàlla nag bu toogee ba mu yàgg mu indi fii ci Sénégal gaz, indi fi pétrole, bàyyi ba am waaju maandu ju am 40 at, mu ne ko demal politique wax ak nit ñi, yaa gaz bee maase, nit ñi ñoo war a nand. Waaw. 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 Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusikum. Loolu bokkut ak wa ma min daabatin fil ardi. Yàlla nee na li ngeen di lekk dinaa lijjanti ba mu nekk fi, waaye du tee kenn bay. Wa ma min inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusikum. Waaye nag Yàlla nag nee na du ma nekk ab citoyen Di leen formel ay parti politique, di wàcc ci terrain bi di leen xeexal ak ngeen di bindu di carte d'identité pour sàppi réew mi. Loolu moom yéen a koy defal seen bopp. Kon Yàlla mi indi pétrole, indi gaz, indi waaju maandu joo xam ne ñépp a xam ne daa maandu, ñett yii la Yàlla bëgg nu ànd. Léegi nag ñun suñu góorgóorloo def ni Dubaay def, mooy jóge ci ndóol fa ndóol yem dem ci koomal ba fa koom yem. Suñu góorgóorlu wut nag yem fi Nigeria yem wala Guinée équatoriale, mooy pétrole dina ñëw ci réew, day tëgg ay buur yu puissant, nga xam ne comme Arabie Saoudite tey ñooy deux troisième ci exploitation pétrole. Mais Arabie Saoudite tey lan lañ am? Mooy buur yu puissant la leen pétrole bi indil. Nga xam ne àdduna bi dañoo ëpp doole àdduna bi ba buñ bëggoon a buñ maanaam gis nga am na benn journaliste boo xam ne Jamal la tudd, ni ñuy exploité pétrole bi daf ko naqari, mu nekk ab activiste. Fi mu ne activiste Arabie Saoudite moo gën a bari ci àdduna bi, mais mosoo leen a gis activiste Qatar, mosoo leen a gis activiste bu dëkk Dubaï, parce que ñoom kontaan nañ ci seen réew. Kooku dem Arabie Saoudite ñu koy wax Jamal, muy nekk foofu di dénoncer di dénoncer ba mu yàgg mu bëgg a takk jabar. Jërëjëf. Waaw, mu bëgg a takk jabar. Bi mu bëggee takk jabar, Arabie Saoudite dafa am këyit woo xam ne il faut ambassade bi jox la ko pour nga mën a takk. Mu dem Turc, dugg ci ambassade bi di wut këyit. Dafa dugg rek joxe këyitam, ñu xam ne moom la rek, ñu ne kii mooy dénoncer buur bi rek, dañ ko faa fekk rey ko, daggate ko, def ko ci saako. Mais dara la leen juralu, te loolu àdduna bépp a xamoon waajooju. Mais dara, parce que buur yiñ am pétrole moo leen jox puissance boo xam ne lu ñu def jig na leen. Guinée équatoriale gii dëkk yi ëpp pétrole ci Afrique la bokk. Seen président 43 ans def na ko ca nguur ga, parce que pétrole la yor, ger ñëpp toog ci nguur gi, mais seen population dara amuñu. Ba barki démb gañewaat na élection, nee na 98 xawma pour cent ci koo xam ne 43 at def nga ko ci banc bi nga toog. Loolu nag lañ bëgg rek ñu xam ne Sénégal des na ci ñun sénégalais yi ñu mel ne Dubaï, mel ne Qatar, mel ne Abu Dhabi. Des na ci ñun itam, aleykum salaam, jërëjëf. Des na ci ñun tam ñu mel ne Guinée équatoriale, mooy benn waay boo xam ne dafiy toog yor alal joo xam ne bu doon rey 100 sénégalais, maanaam cour pénal international sax du ko tudd, parce que dañ naan ku ko gis rek lu mu jariñoo ci moom lay wut, parce que buur bu puissant la. Léegi nag kon nan wut koo xam ne li ñu Yàlla jox ci ay ressources na xool nu mu ci tëggee population bu fort.